Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ñëpp ci seen chaîne YouTube TAS Info, nuyu leen leen bu baax, ziyaar leen. Tey ñu ñëw rek ci jàngat bu ndaw ci lu jëm ci Covid bi ci suñu réew mi, ngir kat ku ne gis na jamono ji ni nga xam ne Covid bi noonu la wëre ndomba Sénégal, muy lu doy doy waar. Te boo xoolee ci ay weer yu néew, ñun ñoo nekkan au top wala nekk number one wala number two ci Afrique, ci ni kat ñoo ngar daa jël ci xeex bi ci lii nga xamante ne mooy Covid. Ci diir bu ndaw ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ëppale ñu wala ñoo xamante ni ñoom la corona wër ndomba, dale ko ca delta ba, muy lu doy doy waar. Moonte nag deman nan ba arrêté lii nga xamante ni sax mooy bataaxal bi nga xamante ni waa ministère de la santé doon nañ ko liir bés ba ne ci télé yi. Kon nag njàqare day commencé am ci ni ñun bi nga xamante ni Covid lu néew moo aman, ci lañ doon gën a taxaw kër bi nga xamante ni Covid maanaam gën naa yokk wala gën a am doole ci réew mi. Lii nag day wane rek ci suñ prise en charge wala gëdd bi nga xam ne moom la ko war a jox mooy des ba léegi. Te it la ñuy proposé moo di lan? Ñii nga xam ne ñoo yore wàllum comité de suivi ak yooyu, ñu jël lépp jox ko waa ministère, waa ñii nga xam ne ñooy waa kër docteur, ndax ñoom ñoo xam la ca xew, ñoo xam tamit gox bu ne la fa manqué ci ay matériel, ñoo xam lal bu ne la fa manqué. Ñoom ñooy dugg ci biir. Ñii di wax ñëpp, kenn duggul ci biir centre ngir xam la fa xew, kenn duggul ci biir ngir xam oxygène ba nam fa demee. Kon ñii nga xamante ni ñoo yore comité wala ñooy ñi nga xamante ni ñooy nekk ci biir xeex ba, ñoo nekk ci biir lal ya di sowee nit ñi, ñooñu leen war a jox micro ci laaj leen li nga xam ne moo ci xew, ci jox leen comité bi nga xam ne mooy comité suivi. Bu dee ay koppar génn na ci ñoom, ñu jox leen ko, ñoom ñu jënd li nga xam te ne moo war. Ndax kat buñ toogee ba ñenn ñu ne ci ay district di wax naan ñun amuñu oxygène, day mujj jaaxal nit ñi. Te loolu la koy waral mooy lan? Ñàkk waxtaan. Mbir mi du ni Covid day am rek kenn ñu jox ko ñenn ñoo xam te ni ñoo koy ngardaaju ci naan ñoom ñoo koy suivre. Ña koy suivre dañoo war a nekk ñoo xam te ni ñu yëngatu ci wàllum wér-gu-yaram lan, wala sax nga taaj nit ñi, def ko ndaje mu rëy, dajale ñi nga xam te ni ñooy yëngatu ci wàllum kër docteur ngir laaj leen ni nga xam te ne noonu lañ ci war a taxawee. Ñi nga xam te ne spécialiste leen ci épidémiologie, ñu laaj leen. Ñi nga xam te ne spécialiste leen ci santé publique, ñu laaj leen. Ñi nga xamante ne spécialiste leen ci wàllum vaccination, ñu laaj leen. Mais day dem ba sax vaccination sax fi ne nii day door ba pare, am na ñoo xam ne sax duñ ko yëg. Kon manque communication bi kon day mujj taxaw ci ni communication bi nga xam te ni comme bu fièvre jaune bi fi amee, ni nga xam ne noonu la doon communiquer ci wax nit ñi, maanaam fièvre jaune nii lañ ci wattandikoo, lii mooy vaccin bi, fii lañ ci mën a vacciné wu, fi ne ni la ci des. Ndax nit di nga xëy yeewu sablal fuddutu di wër district naan ban lañuy ñàkkoo. Te la waral mooy lan? Ñu yëgle ko, ku ne xam barab bi nga xam ne yow ci sab gox fa lan lay ñàkke, nga xamante ni di nga mën a dem nga ñàkku. Waaye fi ne nii am na ñoo xam ne sax dañoo ñàkk ba pare naan fan deman ban demaatee ngir jël seen ñaareelu doos, ñu ni leen doos yi dañoo jeex. Te loolu kenn xamul ndax am na yeneen barab yoo xam ne naan am na dose, ñenn ñi dañuy dem ñu ni leen dose bi dafa jeex. Kon suivi bi ba tey kon mi ngi des. La war mooy lan? Kon mooy dajale ñi nga xamante ni ñooy acteur de la santé yi, laaj leen ni nga xamante ni noonu lan war a taxawoo li nga xam mooy Covid bi. Tàmbalee ko ci ñan? Chef de district yi, ndax ñoom kat lu mbir bu am mu am ñoom ñoo cay nekk. Naka noonu ñu ne ci centre de traitement yi, médecin yooyu ñu laaj leen, waaw, ndax communication bi mi ngi am ak yépp. Waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ne ñoo jige maladie, ñoo xam la xew ci Covid, ñooñu leen war a tàllal micro, ñooñu tamit ñoo leen war a waxal. Waaye bu dee ku jug Xaabar xaabar yi ñëw naan Covid bi nangam nii la demee, nangam nangam, te ñii nga xam ne ñoo jiite yëf ya ñoo ne ca biir waxuñu, day mujj jaaxal nit ñi. La war mooy lan? Dajale nit ñi, weer wu jot ñu dajalewaat nit ñi ngir wax leen lii nga xam ne moo am ci Covid bi. Comme ni nga xam ne bi Covid bi commencé noonu la doon def, weer wu dee ñu ni fii la liggéey bi toll, koppar yi aman fii leen ko kii de, ñi yore wàllum transport ñëw wax, ñi ci yore woon wàllum dund gi di ko séddale kay yëf yëfaan yooyu mu ñëw ni nii laa ko def. Mais fi ne nii bi nga xam ne Covid ñëw na ngar daajo ñu, daanaka kenn ci ñooñu nga déggatul. Mujj mel ni kat responsabilité bi nga xamante ni ñii nga xamante ni ñooñu war a taxaw, maanaam booba moo des. Kon taxaw gi nga xamante ni moo war a am fi ne ni mooy lan? Jëlaat li nga xamante ni mooy Covid, maanaam jox ko gëdd, taxawaat temm ci lii nga xamante ni mooy xeex ko. Ci naka? Ci dajalewaat ñi nga xamante ni ñooy acteur santé yi, ñoom ñu bokk daal di dajaloo. Buñ leen dajalee, laaj leen ci li nga xam ne mooy Covid bi, barab bu ne bi manqué ay lal, ñu defar fay lal. Ndax buñ demee ba buggaan naan état bi daal lu yëwane lal, day mujj indi njàqare. Kon nan lan war a def? Ñii nga xam ne ñoo ne ca biir xeex ba, ñu laaj leen li nga xam ne moom manqué ci ay lal, ñoom ñu complété ko. Li nga xam ne moo manqué ci oxygène, ñu complété ko. Ndax buñ demee ba journaliste bii di Serigne Saliou Guèye di wax ci naan yóbbu na malade Covid, mu mujj sax kooku am ay gàllankoor ci li nga xam ne mooy jëm ci oxygène ak yooyu. Kon kat jukk ak taxawu jot na. Moo di lan? Xool barab ya manqué oxygène. Ndax bu dee kat ñi ngi naan ci ay Ndakaaru fii la manqué oxygène, kon bul xam ndax Ndar wala Ziguinchor wala ca Kolda wala ca Kédougou wala ca Tamba ak Matam, Ranérou, Bakel, wala ba ca yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo gën a gën a sori ci biir dëkk yi, moo xam ca Kanel la, moo xam ca Gosaas la wala feneen. Kon ndax ñooñu kon ñoom am nañ oxygène bu doy? Bu dee ci Ndakaaru lan naan oxygène bi doyul ak ñii di ŋawta ŋawteeg yëf yooyu. Kon comité bi lu bëree bëri dese na leen ci mooy lan? Taxawaat yooyu yépp ngir mën a ngar daajuwaat lii nga xam ne mooy Covid ci ni nga xam ne noonu lañ ko ngar daaju woon. Ci lan? Communication, waxtaan ci ni Covid bi nii la demee, di dajalewaat nit ñi. Waaye bu dee dem nañ ba dañu bàyyi nit ñi nga xam ne boo doxee ci mbedd yi la tëkkul ay àllike ñoo ëpp, njàqare am na. Te bi nga xamante ne ñun aman nañ ay juróom-benni cas, juróom-ñaar, juróom-ñett, ku nekk ngi ne woon tëñ ak maskam. Bu demee ba naa nga xëy mu mat ay junni nit ñi ni ci Yàlla, ku ne te ko ku ne ni foqati sa masque teg nee, ñenn ñi di ko ñuux seeni poos, ñenn ñi nga xam ne dañ koy dañ naan cooju naa, maanaam vacciné wu naa, dootuma ko takk, sànni seeni masque. Ñenn ñi bu di seeni ab policier lañ naan coppet seen masque takk. Ñenn ñi ñu yor seen masque ba mu tilim ba ñuul kukk te duñ ko takk. Kon njaaxare am na. Moo di lan? Taxaw gi nga xam ne moom lañ ko taxawoon ca bu njëkk, mel na ni kon yàcceeku gi nga xamante ni moo am ci population bi fees na lool. La ko mën a dindi nag mooy lan? Ministère de la santé moom mu génn ci ay lëloom te waxtaan te taxawaat li nga xam ne loolu la ko dénk, ndax mbirum wér-gu-yaram lañ ko dénk. Sun wér-gu-yaram ñun ñépp daa banko wala tegu ci ay yoxoom moom ci boppam. Kon kat moom wëratu la nelaw ba yandoor. Lam war a def mooy lan? Jug fu ne mu nekk ca ngir kat taxawaat li nga xam ne mooy Covid bi, ndax kat moom lañ ko dénk, moo di yore suñu wàllum wér-gu-yaram. Taxaw ga nga xam ne moom la ci war a taxaw ba kaa yi mën a wàññeeku. Fi ne ni lan la ñuy def? Nit ñi dañ naa ñenn ñi tëkkatu seeni masque ni yàcc ni yasar ba pare fu mu toll ñu ngi naan cimetière yi, maanaam cimetière yi ma ngay fees dell, Yoof ña ngay li ñuy suul ëpp na naa. Nit ñi daal dañoo mujjee li nga xam ne mooy dee la ñu mujj di compter, waaye kenn xooltu sax fexe noo xam te noonu nga mën a wattandikoo. Kon la xew nag moo di lan? Sikkim bu lakkandoo. Kon kat ku ne da ngay fexe noo boo xamee sa bés, wala tamit noo mën a mucce ba sa sikkin lépp bañ a lakk wala moxoñoo. La war kan mooy lan? Nit ku ne Nga taxawaat kon doon sa magum bopp, takk sa alikeng, yor sa gel, maanaam di daanante, moytu xew yi, te xam na nga xam ne noonu nga ci war a taxaw. Ndax kat bu dee ñi nga xam te ne ñoo ko jiite dem nañ ba déggatul ne daanaka population bi ku nekk nag faaw nga taxawaat ba nga xamante ne ministère de la santé taxawaat na ci lii nga xamante ne mooy Covid bi. Te it ñi ngi leen di xaar ñoom ci taxawaat lii nga xamante ne mooy Covid bi, ngir kat ñu mën a bokk ci ñi nga xamante ne ñooy jiite. Ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jànkat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.